Maaleykum salaamaaleykum, chers téléspectateurs yu ñu safoo di seetaan, amaan mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloo waat ak yéen fii ci Zone 7 TV. Ah, di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Gëm sa bopp. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, émission bi lu ko tax a jóg moom moo di encourager ñi nga xam si ne ñoom ñoo di jeune entrepreneur yi. Ba tax na tey jii ma wàcce leen fii ci diwaanu Bambilor, seeteeti kenn ci jeune entrepreneur yi. Ah, du ma leen wax nag ci lan lay yëngatu, parce que la fois passée gis ngeen tamit jeune entrepreneur bi ma àndaloon. Damay dox ndànk ànd ak ki nga xam si ne moom moo di sama caméraman, ñu dox ndànk seeti ki nga xam si ne mooy suñu invité du jour. Gëm sa bopp la ñu wax. Salaamaaleykum. Ça va bien? Waaw, chers téléspectateurs, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci atelier Metal Pro nekk fii ci diwaanu Bambilor. Ñu seeteeti kenn ci zone entrepreneur yi, ñu dox ndànk dem seeti sama invité. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Sigil, yaa ngi jàkkaarloog téléspectateurs yi.
Ah bon, en fait maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di nuyu sama waa atelier, di nuyu waa Bambilor, di leen sant, di leen gërëm quoi. Franchement kontaan naa bu baax, ah waaw.
Pape, xam nga ku xam ne ku ne xam na ne menuisier dafa am ay façon, dafa am menuisier bois, am menuisier métallique. Yow ci ban menuisier ngay yëngatu?
Waaw, bi ma menuisier métallique en fer, ah, menuisier métallique, waaw, mooy loolu.
Menuisier métallique en fer. Yow maanaam lan moo la dugal ci métier menuisier métallique?
Waaw, bëgg ko rek, bëgg ko rek, waaw, bëgg wax dëgg fa Yàlla, bëgg naa ko trop, ah, parce que njëriñ a ngi si tamit, waaw.
Yow maanaam bëgg ko rek moom moo la ci dugal daal.
Waaw, amour, bëgg ko, wax dëgg fa, parce que lépp looy yëngatu rek, soo ko bëggee, soo ko bëggul du dem quoi, mais soo ko bëggee Yàlla dina la jàppale quoi. Ñun moom bëgg nañ ko bu baax, moo tax xam nga rek ñu bàyyi suñu yëpp di concentré suñu métier mi tamit. Waaw, ñaan si tamit nag teraanga, wax dëgg fa Yàlla, parce que avant tout lépp teraanga la tamit, te am nañ si yaakaar bu baax ne lépp dina baax quoi, parce que ñoo ngi si tànkay tamit.
Donc chers téléspectateurs, comme ni ma leen ko waxee woon, tey maa ngi fii ci diwaanu Bambilor, atelier Metal Pro, ànd ci ki nga xam si ne moom moo di sama invité, ñu gën koo xam ci Pape, ñu nar leen a liggéeyal lu rafet.
Quoi, léegi booy moom la ñuy dagganee, mais dañuy dem ànd ma ak yow, booy war na lu ñuy daggee nga daggale tamit, parce que da ciy baax quoi.
D'accord, léegi bala ñoo dem ci foofu di jël kii lii, porte bi ban porte la, porte lan la?
Porte entrée la, waaw.
Porte entrée kër wala?
Waaw, bu kër la, bu kër.
Léegi nañ dem xooli li ngay wax. Outil bi ban genre outil la, pour lan la?
Lii mooy étau.
Mooy lan?
Étau, étau.
Étau pour lan la?
Pour kepp la, pour ñu mën a dagg, pour li ñuy dagg ba ñu bouger quoi. Waaw, moo ñuy kepp mu bañ di bouger quoi. Waaw, loolu lay njëriñam. Léegi yow dama lay jox nga dagg essayé.
Dagg essayé, day commencé.
Yaa ngi gis. C'est pas l'appel, gars yi.
Mais est-ce que c'est sûr?
Oui, c'est sûr kañ, waaw.
Mais parfois est-ce que du ngeen ci am yenn accident yi, maanaam nga jekk saa ay affaire bi mooy sa loxo dagg wala?
Waaw, mais métier boo gis tamit des fois loolu yëpp métier yëpp la, ah, métier boo gis moom des fois di nga am accident de travail, loolu ak métier ñoo ànd, mais dañ koy gérer quoi.
Mais yéen seen métier bi, est-ce que am ngeen ci assurance wala dara?
Non, sûrement am nañ ci assurance kañ, waaw, bu baax kañ. Yow ma jox la nga dagg wala ma yeggali? Voilà. Waaw, mën nga def doucement. Waaw, tegal fii sa loxo bi fii. Waaw, demal fee doucement. Waaw, du doole, ah.
Ah, lu ma ci xam man.
Ah, da ngay yëpp ndànk ndànk.
Jox ko boobu, jox ko lampe boobu ma xool. Voilà, ndànk rek. Riiti, riitil. Waaw, riiti. Voilà. Bu baax. Oh, fii ba fii lay dem. Sigil tuuti, sëgg da lay sonal quoi, da ngay am problème mu da ngay taxaw nii, loxoy kese mooy dem quoi. Yaram bi jarul muy bouger. Non, demal rek, demal rek, demal ba si kanam. Yow da nga koo dara sax.
Léegi yéen, weñ yi dafa am ay comme ça weñ yoo xam si ne dafa ay catégorie weñ wala?
Waaw, dafa am ay catégorie quoi.
Léegi bi weñ bi ban weñ la?
Bi may fer carré de 6, de 14 ans. Waaw, 14 am na, 12 am, 10 am, 16. Bii mooy 14 bi.
Ah, bi mooy 14 bi.
Waaw.
14 bi moom moo gën a gudd wala?
Non, am nañu ko gën a tamit, am nañu ko gën a lii quoi, fort.
Am na ko.
Waaw, am nañu ko gën a fort. Yow daggoo dara, daggal lii mu gaaw yow tamit. Ah, yombul nga li ñuy daj. Voilà. C'est pas Non, kii xaajagul, des na lu bari, fer bi luur la. Waaw, voilà, soo nee.
Pourtant naxa réew la dagg noonu de.
Loo nga foog ah?
Wala man maa ñàkk njariñ rek.
Non, du ñàkk njariñ, mais miin kala tamit ah. Xam naa li nga ko miinu tam moo tax maîtriser woo ko quoi. Waaw, teel su la neexee, teel foo nga riiti benn loxo, bul damm. Teel nii benn loxo bee. Waaw, riital léegi.
Pape, étincelle yi moom nga yaakaar ne du lakke wala?
Si, day lakke kañ bu baax sax. Waaw.
Pour moo tax moom ngeen di protéger, di takk ay lunettes ak yooyu.
Dañuy takk ay lunettes ak ay gants yëpp ba pare soo tenue yegg si fii quoi. Moo tax day préféré parce que suy dal si yii da koy bënn yooyu noonu genre. Mooy il faut ngay sol tenue bu yem fii ak gaz.
Léegi ñu suude suñu kii bi. Léegi lii nii day jël courant wala déet?
Waaw, day jël courant nag, day jël courant, waaw, day jël courant.
Léegi Pape, bala ñoo suudewaat beneen kii bi, ma laaj la yow, maanaam avant menuisier métallique bi, ban métier nga doon njëkk a yëngatu avant menuisier métallique?
Bon, en fait man moom tailleur laa njëkk a def. Waaw, après bàyyi ko dem tôlier. Mais bon, fii laa mujj, xam naa lii mooy sama métier quoi, waaw.
Yow après tailleur bi ban nga defaat? Maanaam dama bëgg nga waxal ma métier yi nga xam si ne jaar nga ci.
Waaw, su ma defee tailleur, tôlier laa def. Tôlier oto quoi. Moom laa def. Après bu ma jógee tôlier si laa doog a dalee si menuisier métallique bi nii.
Léegi yow naka nga def ba dugg ci métier menuisier métallique bi?
Waaw, parce que amoon ambition bu yàgg, xam ne man moom dama bëgg ay porte yooyu noonu genre. Moo tax bañ ma bàyyee menuisier, ba ma bàyyee, bon, en fait Ba ma bàyyi tôlier, ma ni sama yaay man soudeur laay def, mu dugal ma Ndiassane boobu may liggéey soudeur. Par la suite ma teeree fii, yàgg naa fi tamit. Waaw, affaire bi daal noonu la ma dikkee.
Léegi nañ dem kii suñu beneen affaire bi, suñu beneen kii bi. Léegi yow, ñii ma gis ci atelier bi, maanaam ay client lañ wala say apprenti lañ?
Waaw, boo yëpp suñuy emprunté lañ, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñëpp suñuy emprunté lañ.
Présenté woo ma leen de.
Waaw, dinaa la présenté léegi tout à l'heure, nañ eggal ba liggéey ba si kanam.
D'accord.
Sonn quoi, xam li ñuy daj. Voilà, fii ngay suude.
Affaire bi maanaam da ngay teg rek mu kii mu tàkk wala?
Tàkk, mais yaay maîtriser sa loxo quoi.
Seen heure de travail laa bëggoon a xam, maanaam ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc?
Waaw, bon, ñun moom ñu ngi xëy 7h30. Waaw, parfois nag 8 heures fa la yem quoi. Wàcc 2 heures, 3 heures ñu reprendre daal, wàcc 18h30, waaw.
Léegi yéen jour yëpp ngeen di xëy wala comme ça am ngeen jour de repos lu mu mel ne ay samedi wala dimanche, wala jour yëpp ngeen?
Liggéey lundi ba samedi soir ñu wàcc, noppal ko dimanche ak samedi soir bi quoi. Waaw, après reprendre lundi.
Léegi yéen somme bi ngeen di recevoir, maanaam bu ngeen waxee ak client, ban somme moo ci gën a ndaw ak ban somme moo ci gën a mag?
Waaw, mais bon, loolu nag man moom franchement loolu moom awma si expérience quoi, parce que am na koo xam moo ñu jiite. Moom moo yor cadre boobu quoi. Ñun liggéey rek la ñu sant, moom la ñuy def, waaw.
D'accord. Léegi yéen maanaam ay buntu kër yeeg ngeen di defar, ay fenêtre ak yan genre xeetu buntu ngeen di defar?
Bon, partout ñun dañuy defar lépp, dañuy liggéey inox, liggéey weñ, fer, aluminium daal la ñuy liggéey. Fer moom loo si bëgg ñu liggéeyal la ko. Waaw, amuñu si frontière moom. Voilà, fer moom loo si bëgg rek, loo ëndee li nga bëgg ñu liggéeyal la ko. Voilà, charpentier, tout, ah, meuble, lépp, lal, armoire et tout ça, lépp la ñuy liggéey.
Mais lal comme ça maanaam bois wala métallique?
Non, métallique en fer lay doon, lal en fer lay doon, armoire tam la même chose, ah, en fer lay doon.
Yéen liggéey bi maanaam yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel?
Waaw, xam nga àdduna moom lépp loo gis rek du yombul, parce que même sooy dagg morceau sax des fois da nga ci ay jafe-jafe, waxantuma la ak soudeur bi nii. Mais bon, lépp lu ñëw da nga koy teg ci loxoy Yàlla. Des fois nga maîtriser, xam ni bon li la war la quoi. Moo xañ na ambition la moom moo ñu neex, mais nit moom lépp looy liggéey lu nekk rek des fois di nga si am loo xam du la si neex. Mais moom lépp daal sant Yàlla bu baax quoi, sant Yàlla bu baax.
Léegi ginnaaw bi ñu soudee ba pare, ci la ban phase la ñuy demaat, ci lan la ñuy defaat?
Bon, waaw, xam nga ni tool bi ñu tracé ko.
D'accord.
Après yow nga jëm kaa dagg ma xool.
D'accord.
Ah, tool bi.
Léegi kii Pape, lii moom pour lan la?
Lii waaw, lii mooy ceer.
Lii mooy?
Ceer quoi, ceer.
Ceer.
Waaw, day mooy comme sooy cadré quoi, pour mu jub. Pour li nga defar am ceer. Li ngay teg quoi, mu am ceer. Waaw, mu ngi nii, li mooy ceer. C'est important suñu métier mi quoi.
D'accord, léegi.
Liggéey amul ceer rek du baax.
Léegi yéen à part comme matériel comme ceer bi, léegi ban matériel ngeen amaat boo xam si ne c'est important pour liggéey bi?
Waaw, mais bari na tamit, wax dëgg fa Yàlla bari na.
Waaw, y a beaucoup de matériel yoo xam ne nii ñu ngi koy liggéeyee fii, amal nañu njariñ quoi, wax dëgg fa Yàlla. Bari na, surtout ay mool genre, bari na daal, bari na trop.
Waaw, léegi après nga defal ma benn présentation bu ndaw ci quelques matériels yi nga xam si ne moom ngeen di soxla bu ngeen di liggéey.
D'accord, loolu tënk, loolu du dara, ab ma defar la ay nga xool bu baax.
Léegi ñoom lii ñuy indi nii, lii pour lan la?
Lii mooy tôle, moo jëm fii quoi, après si porte bi, parce que porte bi porte en gris la. Léegi lii mooy gris bi, mais fii day am tôle quoi, fii am tôle. Léegi design bi moo nekk nii quoi. Fii moom du am tôle quoi, kaw gay am tôle ak suuf gi rek. Léegi milieu bi doo am dara, gris kese lay doon quoi. Après si ginnaaw fi verre lay doon tamit en même temps, waaw. Waaw, am mètre ma xool fii. Moo jëm fii nii benn moitié.
Ci def lépp?
Non, duñ si def lépp, lépp duñ si def lépp. Moitié la ñuy jël fii, moitié fii nii. Après le des moom mooy loolu, après xam naa si yeneen buntu yooyu noonu.
Mais tôle bi à peu près ñaata lay jar, prix bi?
Waaw, bon, tôle bi moom après j'espère que mu ngi jar ay 15 000 ah. Waaw, 15 000, 16 000, parce que tôle de 15 la. Waaw, dafa am ay qualité tamit, dafa am 10, am 8, am 12, am 15, mais bii 15 la quoi. Mu ngi jar ay 14 000 yooyu, 15 000 jëm kaw daal, seen prix daal juste.
D'accord, yéen matériel yi ngeen di liggéey maanaam cher na wala cherul?
Waaw, mais seer na wax dëgg fa Yàlla, parce que weñ moom dafa seer. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, seer na trop.
Léegi comme ça maanaam da ngeen am benn usine boo xam si ne wala koo xam si ne benn fournisseur boo xam si ne dina leen ko fournir en gros?
Waaw, des fois, mais du fii ko, xam naa Dakar yooyu noonu lay am, mais fii nii mooy gën a seer ko su jugee Dakar. Su nga jëndee Dakar mooy gën a yomb ko fii quoi, waaw.
Donc seen matériel yu ci ëpp daal Dakar lay jóge?
Waaw, ñun moom majeure partie li si ëpp yëpp Dakar lay jóge franchement, parce que tamit qualité bi fa la nekk tamit, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Mais amu leen benn fournisseur fixe boo xam si ne chaque jour kooku moom ci ay bagage ci moom ngeen di jëlee bagage?
Non, cette fois ci moom amaguñ ko moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw, boo moom amaguñ ko moment bi.
Léegi Pape, tracé bi nii ngay tracé pour lan la?
Waaw, parce que après mooy wan ni li ma dagg, li ma dama kaa dagg pour dimension, ma am dimension juste. Ba pare tam su ma après dama koy teg règle, tracé ko mu jub. Après su ma daggee du dëng yooyu noonu quoi, te sama dimension na nekk dimension normale, moo tax ma koy tracé, jël mètre teg, voilà. Liggéey moom lépp loo gis rek jarul yàkkamte quoi, da nga koy teg si yoon quoi pour mu mën a jaadu. Waaw, pour borom après soo ko joxee mu kontaan quoi. Ñun philosophie boobu la ñuy doxee quoi, lépp lu ñuy liggéey dañ koy teg suñu yoon, jël suñu temps tamit, voilà.
Kon daal yéen yëpp lu ngeen di liggéey daal da ngeen ci teg seen temps, joxe ci seen xol ba borom daal kontaan.
Voilà, ñun loolooy suñu objectif franchement.
Mais est-ce que maanaam client yi ngeen di liggéeyal ñoom ñoo ngi bëgg, ñoo ngi sat, yéen a ngi leen di satisfaire wala?
Alhamdulilah, parce que mu suñu fee liggéeyal kenn mu ñëw ne li ngeen ma liggéeyal baaxul wala dugg na fii, dugg na fii, loolu moom Yàlla mu ngi si suturaal quoi, dëgg fa Yàlla.
Sant Yàlla loolu, sant Yàlla la. Donc chers téléspectateurs, comme ni ma leen ko waxoon rek, ci suñ biir émission am nañ fi benn rubrique bu ñu naan roykaay, tubaab naan ko référence. Donc ñu dem seeti suñu roykaay te ñëw ci kanam tuuti.
Ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, particulièrement Bambilor gi ma yeewoo, di sama village, di sama dëkk, ma cosaanoo fi. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, sama papa, samay rakk, di nuyu sama employé yi may liggéeyandool. Donc di nuyu ñëpp daal, sama famille yëpp maa ngi leen nuyu. Ami Collé, Ami Collé benn xale bu jigéen la boo xamante ne xëy na voyagé na, dem ñëw, donc souffrir ci àll bi, liggéey, xam nga, jéem a def tout pour revenir ci dëkkam, ñibbisi, parce que comme li tubaab di wax rek, nit ku ne fi nga dëkk, fi nga juddoo nga am. Donc sama rêve yëpp depuis longtemps moo doon ñëwaat ci sama dëkk, ci sama réew, même bu dee benn affaire bu ndaw ma def ko fi, toog liggéey fi, parce que comme ni ma koy waxee rek, Europe neex na loolu, waaye dëkkuñu fa. Parce que ñun, man sama famille, ñun Espagne la nekkoon, man, sama sœur yi, sama frère ak sama parents yi, mais après dañu dem Belgique. Lu simple, parce que man, premièrement, c'est vrai que samay waajur ñoo ma yóbbu Europe, mais doonu woon benn choix personnel. C'est parce que samay waajur dem nañ foofu, après ñu gis ne c'est plus normal que seen njaboot jige si leen. Donc ma dem, man ak samay rakk. Mais depuis le début, je me sentais pas bien. De toute façon, nekkuma woon happy daal, parce que man Sénégal laa bëgg, Sénégal daal fi lay sentir sama bopp. Donc loolu bi ma demee, ma nekk fa samay waajur ak samay rakk, Yàlla def ma fa doon liggéey nànk-nànk. Après bi temps yi passé, année yi passé, ma jugé à ce que ne jot na ma dellu siwaat fii ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, lépp fekk ma fi, ma jéem fi def benn affaire daal. Ubbi restaurant, parce que du sax si lii laa njëkkee, parce que man doon naa yëngu ci affaire conteneur, doon naa léeg-léeg su ma gisee oto bu yomb foofu, ma jënd, sam papa dawalal ma, indil ma fii, ma jaay. Ba pare ubbi woon naa salon de coiffure aussi, parce que man sama profession coiffeuse la. Mais comme li ñuy wax rek, parfois nga liggéey loo xam ne du doon li nga bëgg. En fait, coiffure musuma ko bëgg, du ma létt sax. Donc choix wu sama yaay la woon daal. Donc ma def formation coiffure et tout ça. Mais bi ma demee Europe, ma liggéey fi ci ay restaurant, liggéey fa ci ay café, ma gis ne dama nekk damay bien su may servir nit muy lekk, di servir nit muy naan, damay kontaan. Donc man sama nature mooy jox nit mu lekk. Donc ma ne pourquoi pas, comme là nit looy liggéey te sentir si bien rek, ça veut dire que ne boo ko utee pour sa bopp wala boo ko exercer dina rafet. Ma ne pourquoi pas ma ut dara loo xamante ne maa ko moomal sama bopp, mais fa ma dëkk muy Sénégal, particulièrement Bambilor bi ma juddoo. Ben, avant may ubbi restaurant bi, ubbi woon naa fi salon de coiffure à Rufisque. Donc doxul, parce que dama ko ubbi ba pare dem Europe. Donc ñi ma fi bàyyi woon gérer wuñ comme il fallait. Donc affaire bi mujj, ma mujj ko tëj. Donc conteneurs yi aussi doon naa ko def, comme ni ma la ko waxee sànq, doon naa indi parfois quelques oto rek di si yëngatu, mais lépp boolewu ma ko woon ak toog sur place. Donc mais bi ma décidé ne nag dama bëgg a def restauration, te restauration doon affaire bu délicat boo xamante ne il faut nga nekk sur place là, dama xaar ba am temps, comme ni ma ko defee nii, ñëw jéem a investir loo xam ne au moins même bu ma dee bouger du doon lu bari daal, dinaa toog gérer ko sama bopp. Ben, si wàllu coiffure, def naa côté esthétique, parce que coiffure ak esthétique, c'est un peu différent, mais mën nañ leen boole. Donc loolu la daal laa xam ne métier boo xamante ne la. Ba tey boo ma tegalee bopp, dinaa ko def lu rafet. Boo ma tegalee nit aussi, dinaa la maquiller, dinaa defar pédicure, manucure et tout ça. Donc loolu sama métier la, mais jaay conteneur, xam nga, du métier. Donc dama ci duggoon noonu rek parce que je voulais le découvrir et tout ça. Mais en fait, restaurant bi daal yàggul, mais je me sens bien quoi. Ben, restaurant bi dama commencé nànk-nànk, parce que fii bi ma koy commencé, premièrement dama ko jënd muy suuf kese. Ma commencé nànk-nànk, su ma amee sama ñaari brique def, su ma amee sama ñetti brique def, su ma amee sama tonne ciment def, su ma demee voyager, su ma liggéeyee tuuti dajale, ñëw continuer. Donc lé dara xëyul sotti, loo gis nànk-nànk la. Projet, man pour man, li ci gën a am solo mooy la yëg-yëg bi ak force intérieure bi ngay dégager pour ne yow objectif bi nga bëgg atteindre. Donc Yàlla dogal nag ma doon nit bu nga xamante ne, macha Allah, tamit ci kàttanu Yàlla, su ma songee benn affaire rek, sama yaay daf ma koy tooñee.
Rek daanu ma ko, duma toog daal. La Ngambène noo boo xamante ne la daf may sàmm, dafa doon loo xamante ne c'est profond en moi, parce que man ñun Njaay, man Njaay laa sant. Donc sam papa, ñun ñu ngi ñuy taggee Sala Bigué Njaay ak Ngambène. Donc Njaay nag dafa bëri ay branche, am na Njaay Sala Bigué, am na Njaay leneen, am na Njaay leneen, mais ñun suñu xeet dañ naan ñii ñooy waa Ngambène. Donc mu doonoon benn affaire boo xamante ne depuis enfance dama ko defoon sama bopp. Léegi benn anecdote bi ma demee, dama dem benn moment Espagne, man toog man ak sama papa ñuy waxtaan. Ma ne ko: "Man papa, dama bëgg ubbi restaurant Sénégal Bambilor." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko nag: "Mais papa, restaurant bi su ma ko tuddee ubbee, xam nga nan laa ko bëgg a tuddee?" Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Ngambène laa ko bëgg a tuddee." Jour boobu sama papa, il a fallu, dafa tuuti mu jooy, tuuti mu jooy, sëgg. Ma ne ko: "Papa, lan la?" Mu daal di reetaan, siggi xool ma, ne ma: "Sala Bigué, da nga saxami sama lanc." Ma ne ko: "Comme nan?" Mu ne ma: "Parce que lii nga wax nii léegi muy la Ngambène bii nga wax, man bi ma gënee nekkatu tànk, dama ne woon même su ma amee bitiku mbagg wala table sax, la Ngambène laa koy tuddee." Te bizarrement man ak sama papa mosuñu si waxtaan. Donc bi ma ko waxee moom, li ma répondre, ça m'a étonné, parce que mosuñu si wax man ak moom. Donc xëy na mu doon okkatu bu dajee gestu, moom tamit mu kontaan ci lool. Donc loolu moo jur la Ngambène. Mais moment de galère yi paasewul bu ma gënee nekk xale, parce que pour man sax loolu su may toog di ko fàttaliku du galère, mais bokk na ci li ma formé, parce que j'ai beaucoup souffert, j'ai beaucoup souffert ci samay waajur bàyyi ma, dénkaane ma, ma nekk yarluwaan, sama sœur, sama frère yëpp voyagé, man ma dem 2 ans plus tard. Donc j'étais toute seule fii. Donc à part famille wu sama papa ak sama famille yaay daa ma soutenir, bu weesoo loolu j'étais toute seule. Donc moment yooyu wéetoon naa, parfois ma triste. Donc ça m'a forgé à ce que ma teel a responsable. Si, bien sûr, amoon naa sama famille papa, sama famille yaay, sama benn cousin bu tudd Papa Gueye Satamba, donc doonoon na sama conseil, sama benn cousine aussi Debo Dieng. Donc ñaan ñooñu laa gënoon a jege si ñoo xamante ne soo musaana wéet wala sama xol naqari, ci ñoom laay dem. Bi ma njëkkee indi fii bagage conteneur, Yàlla dafa dogal tuuti après rek mu tombeek Tabaski. Donc bi mu tombeek Tabaski, fekk conteneur bi ma indi woon bëri woon ay affaire décoration, ay pot de fleurs et tout ça. Sama benn cousine ne ma: "Collé, pourtant bu ñu demoon marché Rufisque bi, suñ ko lalee foofu day jaar de." Man ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Comme man dama doon nit bu nga xamante ne man mënuma ne du ma def lii, non waay, tant que c'est légal aw ma ci honte. Donc ñu dem marché, ñu lal suñuy affaire, may jaay, gaare sama oto fële ba dañ ko sax xoos benn saret. Sama cousine bi nee na ma: "Waaye yow, ku la romb fii ne kii Collé la, looy wax?" Ma ne ko: "Man damay liggéey." Donc bi ñu liggéeyee bay 3 heures du matin, ma daal di ubbi nii bagage yi tëdd si biir, ndeysaan. Donc yooyu bu ma koy def, damay am benn satisfaction au plus profond de moi. Waaye comme fii rek, parce que fii ci restaurant bi, je me lève à 6 heures du matin, hein, 6 heures la yeewu, parce que dafa am ay entreprise yoo xamante ne man maa leen di defaral ndékki, te 9 heures seen ndékki war na pare. Damay sacrifier à tel point que guddi dama naan sama yaay: "Ñibbil ak xale yi, man fii lay fanaan." Donc pour yeewu 6 heures balaa employé ñëw, ma defar yëpp, commencer liggéey et tout ça. Donc man liggéey dama ko bëgg depuis enfant, ouais. Le seul conseil bi nga xamante ne maa leen moom laa leen di jox ci sama moroom yi nga xamante ne bëgg nañ entreprendre quelque chose, mooy ñu bañ a décourager, parce que liggéey yombul. Yombul premièrement mooy fonds yi ngay demee pour taxawal dara yombul, et en plus ñi la war a jàppale, comme genre liggéeykat yi nga la war a jàppale pour liggéey bi avancer, yombul aussi. Il faut vraiment nga am chance wala nga am temps ak patience su sélectionner leen ba téye équipe bi nga xamante ne ñoo la mën a jàppale pour nga dem ci kanam. Bañ a décourager, parce que dara xëyul sotti aussi. Du da ngay am jékki-jékki rek ubbi dara am ko, non non, loo gis 1 2 3 4 la. Te li tax sama restaurant bi ma xam ne Yàlla mën na ma si defa sutura te maa ngi siy sant Yàlla, mooy dama démarrer ak zéro, parce que liggéey booy démarrer nga am fond bu fort, pour nga daanu day yomb, surtout nga am say propre fonds.
Parce que da ngay daanu te doo ko sentir. Mais booy démarrer benn affaire, nga démarrer par nànk-nànk, un, deux, trois, quatre, loolu da ngay évoluer te da ngay am esprit ne yow waroo yàq, waroo dépenser, war nga def tout ba mu jëm ci kanam. Donc pour couronner seulement que kenn ñëpp mën nañ am lépp lu leen neex, parce que man je suis croyante, dama gëm, man sama lépp ngëm-ngëm lay demee, te dama gëm ne suñu borom ñi fi nekk rek mooy ñi bëgg dara. Boo bëggee dara nekk ci, suñu borom dafa ciy fekk si. Donc di remercier nag samay nit yi ma jàppale, ñi ma gëm, parce que ubbi fii restaurant yombul, parce que restaurant yi bari nañ fi. Et aussi Bambilor, c'est vrai que commune la, mais ñu ngi commencé di dem ci kanam, mais demaguñu, des na quoi. Donc mais dafa am ay nit yu ma Yàlla booleel fii, ñu nekk ci zone bi di ma jàppale. Première nit bi ma ci njëkk cité mooy le maire Ngagne Diop, di sama pap, di sama xarit, defandoog lépp sama pap. Barki dem boo Njaay bi ñuy voté seen budget bi, ñoom ñëpp fii la leen indi, maire yeeg ñëpp, politiciens yeeg homme public yeeg ñëpp fi la leen indi, jël somme bu am doole jox ma, ne ma maa fii am, yaa ñuy toggal añ, yaa ñuy defal cocktail, yaa ñuy defal lépp. Donc loolu ku bëggul jàppale nit doo ko def. Donc di gërëm aussi sama frère Assane Bey, Assane borom carrière yi, lépp ci man mii la ko la dafa ñëw fii dox ak tànkam ba fii, ànd ak rakkam, ne ma: "Collé, dama bëgg ngay toggal sama carrière yi añ, di leen defaral ndekki." Donc loolu il faut ma wax ko daal, parce que bëggul dara di confiance bi ñu am ak nit ma bëgg a jàppale. Donc loolu yombul, xam nga. Donc ma leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm sama client yëpp, di gërëm waa mairie bi, xam nga, di gërëm Badara Cissé sama frère, donc di gërëm sama yaay, sama papa, sama employé yi nekk fii jàppale ma lool, parce que benn loxo du tàccu. C'est vrai que am naa conviction bi, bëgg naa liggéey, mais su ma leen amul woon tamit day metti. Xale yi dañuy liggéey ba 2 heures du matin, 6 heures du matin la ñuy commencé waat. Donc loolu ndimbalu suñu boroom la ak ñi ma jàppale aussi. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Bambilor, parce que bu ma fi juddoo woon, xam nga, sama cosaan nekk fi, ma bëgg fi def dara te ñoom it ànduñoo ak man, day metti. Mais ñëpp fi la ñuy reeree. Ku ci am sa gan gu baax ne naan dem la Ngambeen, ku ci bëgg a def anniversaire ne naan dem la Ngambeen, ku ci bëgg a def cocktail, même chose. Donc man waa Bambilor aw ma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen tàllal sama loxo, di leen wax ñaanal leen ma, parce que li ma bëgg du lii. Bëgg naa fi incha Allah lépp lu fi manqué woon ci kattanu Yàlla ci côté restauration ma def ko fi. Donc keneen kuy ñëw ñëw, waaye comme man fi laa juddoo, yaroo fi, màgge fi, muy sama cosaan, bëgg naa au moins ma def fi dara quoi.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, suñu royukaay émission tey moo ngi noonu. Yaakaar naa ne yéen a ko gisandoo, gis ngeen tamit témoignage yi mu def ci boppam ak li vie bi nga xam si ne raconté na ko ci moom. Ah, di leen wax ne loolu di nekk exemple ci jeunes yi nga xam si ne moom moo ñoo nekk ci, du ma ne sax Sénégal, àdduna laay wax, parce que ku di ndaw ku nekk war ngaa jël ci kooku nga xam si ne moom moo di référence, nga xam si ne début dafa metti ba tey muy gëm boppam di ñafe ba egsi fi mu egsi. Kon référence moo ngi noonu, royukaay moo ngi noonu. Ñu continuer ak ki nga xam si ne moom moo di suñu invité. Léegi kii Pape, léegi pour mesure bi, léegi longueur bi ak largeur bi ñaata lañ jël? Bu dee longueur bi ñaata mètre, ñaata par centimètre, n'est-ce pas, ngay mesurer?
Hauteur bi, tool bi nga laaj wala, n'est-ce pas? Tool bi 2 mètres la sur 1 mètre. Sur 1 mètre, waaw. Léegi lii nii yëpp restant lay doon quoi. Léegi ñun ñaari faux yi lañ soxla, parce que moo jëm ci ginnaaw ak ci kanam, ñaari faux yooyu. Léegi dañuy ñëw nga dagg yi, jéem essayer ba xam mën ngaa dagg.
Waaw Pape, ginnaaw bi ñu defaree suñu porte ba pare, léegi dama bëggoon nga présenter ma ñi nga xam si ne moom mooy façon buntu yi ngeen fi am ak façon fenêtre yi nga xam si ne moom ngeen di liggéey fii.
Waaw, léegi nga ñëw topp ko ñu xool ko wala da ngay topp benn?
Waaw, dañuy dem xooli ko.
Grille fenêtre la. Grille fenêtre la. Waaw, bii tamit. Grille fenêtre la.
Grille fenêtre.
Mais motif yi bokkul. Soo xoolee, bokkuñu motif. Bii tamit la même chose. Moom tamit grille fenêtre la moom it.
Waaw, grille fenêtre la moom aussi, waaw.
Yëpp motif yëpp bokkul. Waaw. Bii tamit grille fenêtre la. Waaw, bon, lii mooy rampe escalier.
Ah, lii rampe pour escalier.
Rampe escalier la quoi.
D'accord.
Waaw, rampe escalier la. Bon, lii tamit fenêtre la.
Fi lii fenêtre la.
Waaw, fenêtre glissière quoi. Xaaral ma ñëw walla. Kaay.
Waaw, lépp loo xam fii la, maanaam kan moo la ko jàngal?
Waaw, sunu patron la, mu ngi nii, mooy Assane. Mooy borom.
Ah, kon ñu dem seeti Assane, nañ dem seeti Assane. Assane moom il faut que mu bokk ci émission bi. Salaamaaleykum. Waaw, kii mooy ñaar kii moo la jàngal métier bi. Waaw, Assane, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñoo ngi lay remercier bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka nga gisee ki nga xam si ne?
Non, Pape moom du sama apprenti, mooy sama patron.
Waaw, mooy sa patron. Nee na yow yaa ko jàngal métier mi. Naka nga gis, naka nga ko gisee?
Waaw, man fi mu ne nii mooy sama patron. Ndax fi mu ne nii sañ naa génn atelier bi dem fu ma neex. Te bu ma ñëwee sama xel dina dal. Waaw. Léegi fi mu ne nii moo tax ma ne la mooy sama patron. Ndax sañ naa ko bàyyi lépp fi mu ne nii.
Léegi naka nga gisee liggéey bi mucc ay bi nga xam si ne moo ngi koy liggéey?
Waaw, sant Yàlla rek, yokku di ko ñaanal rek mu gën a yokku. Waaw, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Waaw. Man moom ak Pape si mële ñoo fi nekk. Pape tam na ñëw. Pape kaay. Ak Pape si ñoo fi nekk. Waaw, léeg-léeg man damay génn dem doxi marché, affaire demee noonu. Léegi moom ak Pape si ñoo fi nekk.
Pape ñëwal, waaw.
Pape mu nga nële. Ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, nee nga yow ak moom ak Pape yéen fi nekk. Maanaam seen doorteel naka la demee? Naka ngeen doore ba am bi kii entreprise bi?
Waaw, début bi man Dakar laa nekkoon. Pape si moo fi nekkoon ak ñoom. Mais seen kër lañ nekkoon quoi. Après ñu ñëw fii. Biñ fi ñëw nag, affaire bi di dox ndànk-ndànk. Ak comme que l'union fait la force. Ñun ñëpp ñu booloo quoi. Def benn bloc. Waaw. Léegi looloo ñu may benn avancement bi nii nag. Ngeen ñaanal ñu Yàlla tamit. Xam nga mu yokk quoi.
Waaw Pape, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna.
Naka nga gisee kii nga xam si ne moom mooy suñu invité du jour, Pape Fall, ci seede bi nga xam si ne patron seede na ko, ndax nee na yéen ñett yéen a doorteel, yéen a doorandoo liggéey bi, naka nga ko gisee?
Moom vraiment affaire bu nice la quoi. Ñun ñëpp presque, ñun ñëpp famille lan quoi. Ñun ni ñu gisee ñun ñëpp presque atelier bi yëpp ñun famille lan quoi. Vraiment moom fi la kii presque fi la dooree. Fi la jàngee. Fi lañ koy formé. Presque tout quoi. Ba tey man lim man yëpp. Vraiment am na ci moom confiance, bàyyi kook lépp. Te bu mu ko bàyyi ak lépp, nan ko expliquer ak lépp, noonu la koy doxalee quoi. Moo tax moment dana am fierté ci moom quoi. Moo tax quoi.
D'accord, am na solo, am na solo.
Bon, may ma seere tuuti rek ci sunu njaatige. Parce que mën naa ne Pape wax na lépp. Parce que yaakaar naa ñun ngeen fi gis nii, ñun ñëpp daanaka ay famille lañ. Waaw, kenn wàllu yàlla, ñun ñëpp famille lañ. Bon, di ñaanal tamit Assane. Di nga ñaanal li mu bëgg si àdduna bi, Yàlla na ko suñu borom bi defal quoi. Parce que tey ñu moon gis, gëm naa ni am na lu mu def si man. Parce que am na lu mu def sa si ñun ñii ñëpp laa wax. Bon, à chaque fois, des fois damay soññi booy nañ ci jàpp, nañ gën a góorgóorlu. Parce que am nañ patron boo xam ne nii, bon, oyof na, baax na, te soxorul si métier am tamit. Wax dëgg fa Yàlla, soxorul si métier am. Xam nga lépp lu mu xam si métier mu ñu koy yéene di ñu ko wan. Bon, Yàlla na ko Yàlla fal cat ba xam nga Yàlla moo tëli yéeneem si àdduna.
Mais commence, waaw, tout au début est difficile.
Mais au commencement bi, xam nga nii, mais union fait la force bi ñuy wax moo fi am. Parce que boo xoolee fii, mënoo fi ràññee patron. Et c'est rare que ni mooy li lay wane mënoo fi ràññee patron. C'est rare nga ñëw si atelier, du ne la kii mooy patron directement. Boo ñëwee si Diop, danaan la kële la. Boo ñëwee si kii, mu ne la kële la. Te loolu moo fi neex. Et te donte loolu tamit ñëw naa fi, am naa fi tamit, donte bokk naa fi, mais liggéeyal nañ ma. Te li gën a neex si liggéey mooy nit ki, c'est rare nga liggéeyloo nit, après nga dem fa doon fa comme famille. Parce que ñu liggéey nañ fi, nga ñëw, mais temps bi lay jox, da ngay xam ni carrément kii dafa respecté li muy def.
Kan la ci kii moom, kan la ci élément yi?
Mooy Pape Moussa.
Ah, Pape Moussa, waaw.
Di leen wax ni man maay Pape Moussa quoi.
Pape Moussa.
Man atelier bañ naan ko ba capitaine lan mooy ooyee, maay capitaine.
Waaw, léegi pourquoi capitaine yow? Maanaam sa jàmbaarte la moo tax ñu lay wax capitaine?
Waaw, du jàmbaarte sax, mais ñu ngi góorgóorlu tuuti tuuti rek.
Non, pour capitaine bi bëggoon naa xam fu mu jógee.
Capitaine bi.
Waaw, guerrier nga kon moo tax ñu naan la capitaine.
Waaw, noonu la fa demee nag, waaw, ok.
D'accord. À part capitaine, amaat nañ fi kan?
Waaw, suñu doon kii tamit moom mooy loolu. Dégg olof bu baax.
Ah, d'accord. Déggul olof ban moom, man ban làkk la dégg?
Non, dégg naa pulaar de.
Ah, pulaar.
Waaw.
Ana nana pulaar.
Nani pulaar tey la.
Waaw, kii tamit suñu séeréer bi moom.
Ah, kii mooy séeréer bu ñaaw, séeréer bu rafet wala séeréer bu ñaaw?
Jogoy Diouf.
Jigéen mooy Jogoy Diouf.
Waaw, man la Jogoy Diouf.
Jogoy Diouf.
Ah, olof yi nag leerul bu baax no. Ah, man o seereer on refum quoi. Kan garid meke pour Bambilor, tokores o xaƴaxam meke. Genaam côté Fimela, maaga da xoyel côté Fimela. Mi kan gara meke pour jang meke soudure quoi, kan janga meke métier.
Waaw Assane, dafa mel ne, waaw Assane, ñoo ngi ci suñu cëppaandawu émission. Sa kàddu gu mujj ak li ngay xam si ne moom ngay wax téléspectateurs yi nga xam si ne ñoom ñoo la di seetaan.
Waaw, initiative bu télé bi moom initiative bu nice la. Ñu ngi leen di ñaanal seen affaire yi yokku, incha Allah. Waaw, booy nag moom maa ngi ñaanal ñëpp kaw ba suuf. Ñoom ñëpp ànd nañu ak respect ak lépp. Des fois man damay rus sax parce que lu ma leen defloo rek, nangu nañ ko. Des fois damay dem ba damay ruus sax, du ma xam nu may def. Waaw, maa leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw, te ñu avancé ci kanam ak kanam nag.
Amin, amin.
Waaw, Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko.
Amin. Pape, yow mi nga xam si ne yow la ñu passé ndolo journée bi, naka nga dunde journée bi?
Waaw, bon, kontaan naa, kontaan bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Bon, kontaan nañ bu baax. Parce que lii warul di fi gëj tamit. Il fallait que tamit nii am yu mel nii. Mais comme yéen, seen li ngeen def nii nice na quoi. Parce que ñuy mën di xam soudeur yi, seen i jafe-jafe, ak liñ mën ak liñ xam. Parce que ñu koy partager ak yéen, pour man c'est très important quoi. Bon, initiative bi moom nice na, wax dëgg fa Yàlla. Nice na, kontaan nañ trop. Ba fu kontaan yam. Bon, di leen ñaanal tamit li ngeen bëgg seen télé bi, Yàlla na ko xam nga. Yàlla leen ko suñu borom bi defal quoi. Mu doon ay télé télé, xam nga. Ñuy gën a ñëw fii, entreprise bi gën a rëy, gën a yaatu.
Amiin, amiin.
Ngeen ñu fiy fekk, xam nga, ñu koy dundaat comme nii quoi. Bon, gars yi, ñun daal kontaan na ñun ñëpp, wax dëgg fa Yàlla. Fii moom kontaan nañ ci bu baax.
Am na solo, am na solo. Donc chers téléspectateurs, yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo ci suba ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun fii nga xam si ne moom moo di diwaanu Bambilor. Ñu seeti woon kenn ci jeune entrepreneur yi, ñu gën koo xam ci Pape Fall, nekk ci menuisier Metal Pro, yor entreprise bi nga xam si ne moom moo di Metal Pro.
Metal Pro.
Di leen jaajëfal, di jëf, di jaajëfal ki nga xam si ne équipe technique bi nga xam si ne ñoom la ñu àndaloon ci suba ba léegi. Donc di leen jox dig daje ba ci beneen émission Gëm sa bopp. Di leen wax ne à la prochaine. Gëm sa bopp la ñu wax, def leen nii.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Jusqu'à la fin.